Dama leen waxoon ne bésab tey bi dara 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 du xew, dara du xew. Ñoom ñooñu li ñu def xam nañ ko, ba tax na pro mu sell mi moom avocat yi rek ñoo dem, ndax nit ki nga convoqué ñaari yoon mu ñëw, nga bëgg ka këyitloo ah la bind si mbir mi laa xamante ne amul, naan ay injure. Injure mën na ma kaa qualifié si saaga. Fan leen déggee Ousmane Sonko saaga Mame Mbaye Niang? Da ngeen di caaxaan rek, ay seen caaxaan yi dina jeex tak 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 tak. Tey bés ba sedd la, ndax ba dul dara le 2 bi la ñoo màggal fële sa Poroxaan Maam Jaara Buso. Donc bés bi mënul nekk bés ba la yëngatu fii si Sénégal, du dëgg. Wax leen ne leen te ma fàttali leen que ma waxaat leen que ne leen xeex bi du si procès Mame Mbaye Niang yi, du si procès Adji Sarr bi. Xeex bi cokki fin bi troisième mandat bi la. Loolu moo la cokki fin bi, cokki fin bi troisième mandat la. Waaw, cokki fin bi troisième mandat bi la. Mu ngi si kanam nag, des na